Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di wax na rek li ñuy defar nii benn technique la boo xam ne tàngoor bu métti yi, képp koo xam ne Yàlla dogal na mënoo am clim ca mën a am ventilateur yi taxaw, yoon wi ñu lay woon, boo ko defee, incha Allah taala dana mën a am njëriñ lool ci tàngoor yi. Ab climatiseur la daal boo xam ne moom glace lañ koy defaree. Bu ngeen ñu toppee rek, ñu expliquer leen ni muy demee, incha Allah. Gis ngeen li ngeen jàkkaarloo nii, ab bidon la, bidon 1 litre yi ngeen xam rek moom la. Gaz baa ngi nii. Dama koo jël, jël paaka bi, jël bidon bi, bënn ko, bënn wet yëpp fu nekk, waaye fii des ci suuf gi nag, li dale fii ba ci suuf nag, gis leen ma bënn ko. Kubéer gi it dafay des, kubéer gi it dafay des. Danaa leen woon loolu li muy jariñ, incha Allah taala, waaw.
Waaw, tàmbali na, waaw.
Gis nga kon butéel bi rek da nga koy bënn bën bën yu bari, bën bën yoo xam ne day jege te nekk bën bën yu sew yoo xam ne glace gi du ci jaar. Maanaam bën bën lay doon yu sew yoo xam ne glace gi du ci jaar, waaye dina mën a inspirer ngelaw li mu jaar fi mu sedd. Kon noonu la bën bën yi loolu lay jariñ, waaw, bën bën yi loolu lay jariñ. Bu defee nag, ni ñu ko waxee woon ca bee rek li ñu ko waxee, da ngay daal di jël taar bidon bi moom, da nga koy dagg, taar bidon bi da nga koy dagg. Bi nag di ko sol nag, sol ko ci kii bi. Glace bi nag dafa mokk, waaye wër woon a mokk nii, dëbb bee mokk, waaye dañ ko waroon a dëbb dëbb bu yem rek. Toj ko ñu ko def, toj, dañuy toj glace bi rek, boobaa jar ñu koy dëbb. Benn mbuus la jël, waaye danañ jël ñaari mbuus.
Maa ngi leen def.
Waaw, bu defee noonu nga defee nag bii bi nga sole bii, mën nga sole bi ci des. Fil de fer bi daal di koy takk ci ginnaaw ventilateur bi, takk ko ci ginnaaw ventilateur bi. Takk gii ci nga koy bootal bouteille yi, bouteille yi nga doon defar ci nga koy bootal. Nga jël bouteille bi, bouteille bi day juutu, kii da nga koy sànni, day juutu, kii da nga koy sànni. Nga jël ko lu ko takk nii. Ok. Daa ko ci bootal nii, takk bu dëgër. Nit noonu. Daa ngi sol glace bi. Ba glace bi fees, ñu moo def nii day tàkk nii. Boo taalee rek day daal di am ngelaw lu féex.
Waaw, ngelaw laay sedd.
Waaw, wante bii nag sama yaay laa koy doon defaral, ndax moom comme clim bi baaxul ci moom, waaye tàngoor dafa metti, dana féex. Tarkalla.
Macha Allah, macha Allah.
Kon ventilo gaa ngi nii. Ventilo gi nag, li ma leen ko waxee rek, sama yaay laa ko doon defal. Gis ngeen bouteille yi nii, ñaari bouteille yëpp ñu ngi nii ci ginnaaw. Mën nga ñaari bouteille yëpp ñu ngi nii ci ginnaaw. Kubéer gii nag ndox mi day siit. Ndox mi, gis nga ko nii, gis nga ndox mi day siit. Bu ko defee, saa bu dajaloo fii balaa àgg ci bën bën yi rek, da ngay dindi kubéer gi, daal di sotti ndox mi ci ab pot. Moom noonu ko defee. Bu defee kon soxna si, tubaarkàlla, mi ngi féex mbaa mi ngi féex, alhamdulilah. Ok.
Sant nañu baax a baax, alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah. Kon ñu ngi noonu rek. Ku ñemewut kilim, nga xam ne kilim baaxut ci mag, waaye lii moom mën naa féex ca du àgg ci di dagare lor kenn, incha Allah. Yàlla na Yàlla boole defal tawfeex bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.